Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ngeen jëf ci teewlu bi ngeen di teewlu ci seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy rek di président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dinay jot carton invitation. Moom Bassirou Diomaye Faye nag, ginnaaw rek bi nga xamante ne rek réew mi moom moo ko ñor ak en réalité njort bu rafet bi nga xamante ne rek am na ko ci Sénégal, waral rek mu mérité ñu encouragé ko bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek mi ngi koy def, rawatina nag suñu chef d'État yi. Kii di président bu Corée Sud nag di woy ci turu Yoon Suk Yeol daal dinay fësal lekk ab mission fii ci diwaan bu Ndakaaru, nga xamante ne rek ki ko àndal di vice ministre des Affaires étrangères di woy ci turu Kang Young Su. Niki démb rek ci àllarba ji, yemoo ko 1 fan ci weeru mai ci atum 2024, mu nekk ab mission boo xamante ne rek lañ ca nam ma waxtaanee du lenn rek lu dul jox kii di président Bassirou Diomaye Faye ab invitation ngir mu mën a bokk nag ci sommet Corée Afrique bi nga xamante ne rek fas yéene nañ koo amal ci weeru juin. Thème ba nag nekkul lenn rek lu dul nag suñu futur, naka la ñuy def rek ba tabax ko. Annonce bu nu mel nag, kii di ambassade bu Sénégal bu Corée du Sud di woy turu Abdou Salam Diallo, ci ab entretien nga xamante ne rek sekkoon na ko ak suñu nattangoy Le Quotidien Le Soleil, moom moo ko daal di xamle. Moom diplomate bi nag daal dinay souhaité rek li nga xamante ne moom la président de la République bu Sénégal tontu ci boobu les invitation. Nee na nag daal dinay ànd ak conscience bu mat sëkk ñeel nag jafe-jafe yi nga xamante ne rek lenn ci mise en place ak équipe bu bees bi daal dinañ koy am ñeel gouvernement bi ak li nga xamante ne rek moom la ñuy imprévu. Am na nag ay urgence yoo xamante ne rek faw ñu daal di koy régler ba noppi tam. Mbir mu nu mel nag, moom ci jëmi boppam rek war na cee laale, waaye nag moom si jëmi boppam daal nee na li nga xamante ne rek moom moo gën a ndaw lu ci tuuti tuuti rek ci ferveur avocat bi nga xamante ne am na ko ci boobulee voyage nga xamante ne rek ba muy datee boobu yàgg na. Mu nekk ab relation boo xamante ne relation bilatérale la, maanaam daal ñaari réew yépp ci gis seen bopp. Ne na Sénégal nag ci jëmmi boppam daal dina koy may mu recevoir yenn ci continent yi nga xamante ne rek mérité na ñu encouragé ko. Tey yaakaar na ne rek mbir mu nu mel nag dina am signification boo xam ne rek chef de l'État bi dina ko gis ne nag dinañu def preuve, waaye nag duñuy def lii di preuve d'agressivité, lépp rek ci affaire yi positif. Mu nekk nag loo xamante ne rek kii di Abdou Salam Diallo daal dina koy déclaré. Ba tey ci wàllum xabaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax Moustapha Diop nag ma ngay sàkku rek ñu daal di koy dimbale. Moom nag ma ngay sàkku ndimbal jëmale ko ci ministre de la Communication di Alioune Sall ci lakk gi nga xamante ne rek moom moo amoon foofu ca diwaan bu Walfadjri. Ma ngay encouragé bu baax nag jëwriñ bi ci considération bi nga xamante ne rek daal dina koy am ngir défendre lépp loo xamante ne rek patrimoine national la. Bu Walfadjri di Moustapha Diop daal dina yëkkati kàddoom rek ci njàqare bi nga xamante ne daal dina koy am, waaye nag yëkkati kàddu jagleel ko ministre de la Communication di wuyu ci turu Aliou Sall, ginnaaw accident bi nga ginnaaw lakk gu métti gi nga xamante ne rek am na ca bërëbu tasukaay xibaar boobu ñu dippee télévision groupe Walfadjri. Mbir mu nu mel nag, ma ngay rafetlu bu baax réaction bu am solo bi nga xamante ne rek jëwriñ ji daal dina koy def ca boobu lee accident ak taxaw bi nga xamante ne rek taxaw na ko groupe Walfadjri. Bu ñu sukkandikoo rek ci Moustapha Diop, ne na Walfadjri ci jëmi boppam rek nekk na ab élément boo xam ne bu am solo la ci wàllum presse sénégalais, nekk na patrimoine boo xamante ne sénégalais yépp ko moom. Moom ci jëmi boppam rek nekkul PDG Cheikh Niass moom moo ko moom wala employé Walfadjri, nekk na loo xamante ne rek ñëpp ko moom. Ci mbir mu nu mel, maa ngay encouragé bu baax nag jëwriñ ji mu daal di koy gën a considéré ci boobule situation, bu ko defee rek ñu mën a défendre lii di patrimoine national. Ba tey ci wàllum xabaar, bu ñu jógee foofu nag dañuy àddu rek wutali ministre, ab ministre buñ ne nag jege na lool Ousmane Sonko, moom moo daal di moom ab parcelle bu ñu dippee PLOGW bu 1227 nekk ca 6 ca diwaan bu Guédiawaye. Mu nekk bande filao yoo xamante ne rek dañu koo dagg nag jox leen ko. Peut-être mën na am nag ñu am ab njeexital ci boobule terrain, ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñu ngi ko téye ci anam boo xamante ne rek anam bu jaar yoon la ci ko moom. Mu nekk membre gouvernement, nekk ku jege lool kii di premier ministre bi di Ousmane Sonko, ndax moom ci jëmmi boppam rek daal dinay yor ay terrain yoo xamante ne rek Ci ay filao la ñu nekk, bu ñu sukkandikoo ci Quotidien bi ak Les Échos mi joxe boobu li xibaar. Niki tey rek la daal di xibaar boobu jib, yemook alxames. Waaye nag neem nañ moom ci jëmmi boppam rek moom yooyu les parcelles ñu dippee leen lot GW nekk 1227, nekk ay terrain yoo xamante ne rek nee nañ biñ ko joxee rek yàggul, niki 23 juillet 2021. Mu nekk ay bandi filao ya nekk ca diwaan bu Géejawaay nga xamante ne rek jamono ji nag daal dinañu koy daane. Mbir mu nu mel nag ci ab décret bi nga xamante ne rek ancien président moom moo ko daal di bindoon ñeel boobu les projets. Waaye nag ginnaaw association yu bëri nag jot nañoo dénoncé dogal bi nga xamante ne rek daggum filao yi nag mën na koo am, ndax bu ñu muytulee rek, bu ñu ko daggee nag, géej gi dina wutal si ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fa daal di dëkkee. Mbir mu nu mel nag baaxul benn yoon. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.